Ok, premier bonus bi, comme ni ma la ko waxee, mooy perte de perte. Comprendre nga? Ok, maanaam perte de perte, maanaam soo duggoon tey balaa 14 fan nga jënd, supposons, pack titanium, nga jaayal entreprise bi 4 pack titanium, da ngay am, au lieu que ngay am ay 125, da ngay am valeur de 3150 euros. Bu dee da nga jënd titanium buy jar 1 775 000, nga andi 4 personnes, ñoom yëpp ñu jënd boobu, dana sa 14 jours yi da ngay am valeur de 3150 euros. Gis nga, moo nekk ni. Bu dee gold la, dangaa jënd benn pack gold buy jar 1000 euros, nga jaay 4 pack, balaa 14 jours ko daan la jox valeur de 1000 euros. Bu dee dangaa ñëw jënd benn bu 300 euros, mooy noir bi buy jar 299 euros, comprendre nga, balaa 14 jours nga andi 4 personnes ñu adhéré, ñu jënd même chose, sa perte de perte day nekk 3 wala 375 euros. Mais nag bu dee da ngay jënd pack blanc, nga am di 4 personnes, balaa 14 jours da ngay am valeur de 125. Léegi nag ñun lépp doole ñun bii la ñuy utiliser, jënd benn pack noir kii kay pack blanc, balaa 14 jours ma andi 4 personnes jënd pack blanc. Mais gis nga fi ñu bindal la fi 125. Après naa la woon yeneen yi, ndax léegi lii ni 25 fan la ñuy ñëw? Essayez de comprendre fan la ñuy ñëw. Fekkee du ñu ñëw directement ci biir compte bi, 100 yi dina ñëw, mais 25 yi, 25 yi dañuy dem ci investissement long terme bi, ndax Crowd1 souvent mu ñuy fàttali wër leen reward, ndax mu ngi def pour tout. Léegi pourcentage bu mu doon bañ gagné, bu dee 100 % la, 80 % mooy ñëw ci binaire bi, 20 % bi yëpp day dem investissement long terme, mooy ci Crowd1 reward, daf koy jël jënd la Crowd1 reward. Ok, mais bu tey dañuy ñëw prime ci beneen bonus. Xam ngeen tey su ngeen xoolee ñëw nañ bonus pas de perte, mais dañuy ñëw bonus bii nii. Ok, maanaam bonus de rationalisation bii nag ñu bëri ñu ngi koy gis seen biir compte, mais comprendre uñ lan moo la mën a may pour nga am Crowd1 reward yu bëri. Ok, soo démarré tey, ok, gis ngeen lu ma leen wonoon fee, 20 389 625. Xam nga Crowd1 mu ma ko defal fii, lii mooy sama niveau. Mais Crowd1 fii lan la fi soxla? Yow membre bi, yow 10 millions nga fi soxla. Soo amee 10 millions rek, yow jàppal ne yow jot nga niveau bu mu fi soxla. Li des daf la koy won pour mu xamal ne la yow ñaata doomi aadama, ndax Crowd1 su ma waxee tey am na 22 millions, man mën naa ko gëm, ndax man rek heure may dugg amoon na 1 million ay 300 quelque instant, man 20 millions 300 quelque. Kon mën naa ne gëm am na 21 millions ba 22 millions. Est-ce que vous comprenez? Ok, juste gis ngeen, man nag chaque mercredi waxoon naa la maa ngi réclamé 375 reward, valeur de 750 euros. Léegi dañuy ñëw xool nit koo xam ne dugg na, deful dara, dafa jënd pack rek toog, benn pack blanc toog. Soo ñëwee jënd benn pack, soit blanc, soit noir, soit, gis nga, pack blanc, soit noir, soit gold, soit pack titanium, jënd nga, indiwoo kenn, chaque mercredi 1,25 ngay réclamer, 1,25, même que bu dee yaa ngi yore pack titanium. Soo référé wut kenn, nga am 250 personnes ñu adhéré wu sa gannaaw, mooy full bu ma la woon comme ci 20 millions, ndax loolu da ngay dugg balaa 30 secondes sax 20 250 000 personnes, 250 personnes dugg na, da ngay réclamer 1,25. Mais man damay liggéey nga une fois nga dugal kenn, au lieu que léegi nga am 10 000 personnes, 10 000 personnes, loolu 2 heures de temps, presque 8 heures de temps lay jël pour nga am 10 000 personnes. Soo dugalee kenn, dangay am valeur de 2,50, c'est un reward. Loolu ñaata la? Soit nga yore pack blanc, nga yore noir, nga yore gold, nga yore titanium, 2,50, loolu na valeur de tour de 5 euros. Ok, maintenant une fois nga référé deux, comprendre nga, référé nga de, nga am 25 000 personnes. Lii nag 24 heures la, day fekk am nga lu ëpp 25 millions de 25 000 membres yoo xam ne dugg nañ, dangay am 3,75 reward, valeur de 7 euros. Soit nga yore blanc, nga yore noir, nga yore titanium, lépp 3,75. Mais dañuy ñëw fii nii, soo référé 3 wala 4, ndax ñaar ñooyu ñoo bokk, 3 bi wala 4 bi. Essayé nañ comprendre. Léegi 3 bi wala 4 bi, soo ko xoolee nga am 50 000 personnes, te autour de presque moins de 48 heures day fekk am nga lu ëpp 50 000 personnes yoo xam ne démarré nañ sa ginnaaw niveau international. Nga yore blanc, nga yore noir, nga yore gold, nga yore titanium, 5 Euros, 5 Crowd1 reward ngay réclame valeur de 2,50 lii kay 10 euros. Ok, 5 reward valeur de 10 euros. Soit nga yore blanc. Léegi nag fii la pack yi commencé am différence, soit pack blanc, noir, gold, titanium. Est-ce que vous comprenez? Léegi fii nii commencé naa am différence. Gis ngeen trait bàyyante na. Léegi man maa ngi yore pack blanc, comprendre nga? Référé naa 4, c'est bon, 3, c'est bon, mais su ma référé 5, gis ngeen ma am 75 000 personnes ñu démarré sama ginnaaw. Fii duma mën a atteindre 7,50 reward valeur de 15 euros, jamais. Fii lay yem. Borom pack blanc ci 5 fii lay yem, du mas a jàll foofu. Ku yore pack blanc nga bugg am Crowd1 reward yu bëri, dangay upgrader. Ñu bëri dañuy jàpp ne pour upgrader naa am Crowd1 reward yu bëri rek. Non, non, non. Upgrade, dangay upgrader pour lan? Pour tam nga mën a am lu ngay réclamer, nga jot sa niveau bi. Léegi nag yow ñëw nga niveau 5, comprendre? Mais léegi niveau 5 bi fii nii mooy fu nga wone réew référé nga 5 personnes, dangaa war a jàll au minimum pack noir, au minimum pack noir. Gis ngeen pack blanc bi du ko am, est-ce que vous comprenez? Mais pack noir bi daf koy am. Pack noir bi tam noonu lay continuer, pack noir bi noonu lay continuer ba fii nii. Pack noir fii la mën a yem soo référé huit personnes. Man ngaa référé 5, 6, 7, 8, mais soo référé huit nga am 250 personnes, 250 000 personnes ñu dugg ci niveau international, doo mën a romb 37 reward valeur de 75 euros. Ku yore pack noir, soo référé 10, 20, lii moo lay compter ci réclamation par semaine, 35, 37 reward valeur de 75 euros. Gis ngeen? Mais dañuy ñëw léegi, soo buggee atteindre romb niveau bi foofu, dangay jàll pack gold. Est-ce que vous comprenez? Gis ngeen noir bi, lii yëpp blanc bi bokkatut. Léegi noir bi fii la yem, léegi gold bi moo continuer. Léegi soo ñëwee nga référé un minimum 9 personnes, yaa ngi yore 500 000 personnes, dangay am lu bon bon 50 reward par semaine, 100 euros par semaine. Danga koy réclamer mu dem ci sa capital. Noir bi tam nañu dem seet ba noir lii nii, gold bi fan la yem. Gold bi fii la yem, niveau 12. Te léegi nag ñaari différence mooy am. Niveau 12 la yem, maanaam soo yoroon benn pack gold nga am 12 personnes yépp ñu nekk noir, 12 personnes ñu nekk noir, xam nga ñaata nga am? 1 250 000 personnes niveau international. Full bi dépendre ci yow, dépendre loolu international, ci compagnie bi la. Ñun ñëpp suñ liggéey full bi, loolu moo tax muy yokk, ndax man maa ngi am 20 millions de personnes. Fii ngay mën a yem, 125 reward valeur de 250 euros. Borom pack gold yi fii la ñuy yem. Ñoom tam àgg nañ seen frein escalier, c'est le travail qui paye. Ok, gis ngeen léegi lan moo des? Pack titanium. Le titanium et le titanium pro sont même à ce côté là, ñoom ñoo fa toll. Yes, ok, on va continuer ou yes. Léegi nag man ñëw naa fii, supposons maa ngi yore pack gold, nee nañ ma fii lay yem. Su ma référé 20 personnes, Crowd1 lii la may jëlal samay récompense Crowd1. Ok, ayaya,